Asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan seen bi di Buzz MTV, ñu leen wax ngeen dal jàmm ci seen bi. Bu fekkee ne gan nga, ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi, bës like bi, partagé ko. Jaa ngi jëf mbokk internet yi, ñu indi leen xibaar di wax ci dossier ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Coow laa ngay gën di bari nag. Ki nga xam ne moo di Sidi Ahmed Mbaye, ñu tuddoon ko ci dossier bi nag, moom nag mën nañ ne mauvaise nouvelle pour lui, parce que nag moom mi di Sidi Ahmed Mbaye dafa maanaam diil ki nga xam ne nag moo di benn autorité boo xam ne daf ko wax daf koy jox vidéo Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ne da koy defal ci ab kale. Ndekete yoo boobule kale nag moom benn vidéo nekk fo. Moom mi di Sidi Ahmed Mbaye nag wax jot nañ ci ay xibaar ka ne nag ñoo ngi koy wër te ñu ngi koy toppee li nga xam ne nag moo di escroquerie, li nga xam ne moo di tentative de corruption ak lii di chantage. Moom mi di Sidi Ahmed Mbaye nag dafa diil ki nga xam ne moo di autorité bi, lekk li nga xam ne moo di 10 millions francs CFA, maanaam 10 millions la lekk si ki nga xam ne nag moo di autorité boobu ñu wax ka ne nag daf ko wax ne da koy jox li nga xam ne moo di kale vidéo kii di Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ndekete yoo nag yoole loolu lépp ay nax la, ba tax nag plainte ya nag mu ngay wër kii nga xam ne moo di Sidi Ahmed Mbaye. Ñu ngi koy wër jamono ji ñuy wax ak yéen nag. Mu nekk mbir moo xam ne nag doy na waar trop trop trop, dox si diggante dossier bi di Adji Sarr ak président Ousmane Sonko, nga xam ne nag coow la mu ngay gën di bari boobu ba léegi mënaguñoo wax fan lay mujjee.